Pape, dara lu cuut.
Dëgg la de.
Keroog mënumaa wax, mënuma def dara. Boo ñëwee di ma seet ku boo ñëwee tiim ma ni ngay njëkk def nga xam ngay def, parce que yooyu ma doon gis ni man ci film yi rek laa doon gis ay kiiwu cardiaque beeg yooyu. Sénégal xamul loolu. Boo nekkee fële, nu mu tudd, urgence, boo nekkee fële réanimation. Gars yi amuñu habitude boobu. Ñoo gis ne ñu def la max d'oxygène bi, takkal la musóor, nga mel ni ku jommi. Bu ñu ñëwee tiim la, xam amuñu habitude bu di gis nit ci niveau boobu. Nit day ñëw xool la rek xam. Mais Yàlla, alhamdulilah bi nga xam ne Yàlla nanguwul. Ñu gën a dollu sant Yàlla. Di gën a féddali suñu kóllëre rek, suñu ay am di jàmm, suñu ay xarit, suñu ay mbokk, suñu ay supporters yi nga xam ne surtout mbër yi. Parce que association des lutteurs en activité, amul ku bàyyiwul soxlaam. Keroog tey sama naataango yi nga xam ne ñoo bokkul làmb ji, pour may bañ a citer ay tur di ab ñu may bàyyi, amul kenn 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 ku manqué. Adversaire yi nga xam ne dañu am nañ fi tàkkusaan yu ne, ay Balla Gaye, Modou Lo, Lac de Guiers numéro 2, ñëpp. Dafa mel ni médecin bi dafa jékki-jékki ne ma il faut que tey ma génnee la hôpital bi, parce que affaire bi commencé na dégénérer. Parce que fii actuellement nii gars yi dañuy ñëw di xeex ak vigile yi.
Pour dugg.
Parce que pour dugg par force, pour xool noo mel. Kon boog il faut que mu trouver, xam nga, ba ma dem clinique internationale. Am fa 19 jours, def sama ay kii, xam nga.
Yow Gris, xaw ngaa dee de.
Waaw, mais sant Yàlla.
Mais gisoo ci ay séquelles yoo xamante ne dina la dal te daanu la dal avant accident bi, wala biñ la fajee ba pare tout va bien, amul lenn loo xam ne?
Waaw, xam nga moom Côté médecine moom continuité la rek.
nga ne mi ngi lay dal.
Bu ngay testé sa bopp parfois nii nga dem def ay séance d'entraînement yoo xam ne xool sa bon. Docteur Gora, maa ngi koy nuyu de passage. Suma médecin la, c'est l'ami intime de Abbas Ndoye, suma président écurie, suma tailleur. Bi may ñëw, invitation bi dafa gaaw trop. Mënu ma jaaral atelier ma jox la, ma am lu ma créé rek jox la. Ma ñëw rek mu solo ma lii.
Macha Allah.
Waaw, c'est sama xarit la. Suma président écurie la, sama frère. Xam nga, depuis affaire bi ma amee, pour nga xam ne nit ñi moom mooy loolu. Son ami intime docteur Gora moo jël en charge avec mon frère, suma conseiller, suma tuteur, suma lépp, Demba Ka. Bëggul sax ma, bëggul sax lu baax li muy def ci doomu aadama yi sax, bëggul ko ko tudd. Mais nag ku dul wax, ku dul sant doomu aadama doo sant Yàlla.
Déedéet.
Waaw, Demba Ka, ay coono yu méttee métti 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 métti, investissement bu énorme la def ci suma feebar boobu.
Macha Allah.
Waaw, médecin bi lépp moo ko jël en charge.
Sant Yàlla. Xanaa dootoo bëre ak Eumeu Sène.
Non, Eumeu sama mbokk la. Yàgg na am sympathie sama diggante ak moom te dëkkuñu. Combat yi ñu bëre man ak moom mooy combat yi gën a métti ci làmb ji. Ñaari yoon lañu bëre man ak moom. Maa ngi saluer de
Saluer de passage.
Maa ngi saluer de passage Makhtar Cissé. Makhtar Cissé.
Monsieur le ministre.
Il est devenu ministre
de L'énergie.
énergie. De l'énergie. Wax dëgg Yàlla, bu mbir mi amee avant élection yi, def na délégation bu énorme ak ay nekk fi woon, envoyé ay directeur am. Ñëw seet si ma, masawu ma. Waxtaan ak man. Sama xarit la bu yàgg. Depuis Depuis douane.
Depuis longtemps.
Nekk douane. Nekk suma xarit, nekk suma wëllëre. Wan ma ni lu la dal partagé naa ko ak yow. Waxtaan ak moom, yónni ay presque képp ku nekk chef Senelec rek. Délégation bi ma ko gisee dama jaxasoo. Parce que plus de cinquantaine de personnes.
Parce que les gars ambassadeur courant.
Xam la loolu laa la wax boo mbalak waaw yaa ngi mbalak, mais boo xefee élection, boo xefee affaire yi, arène laa koy soppi. Xam ba léegi yaa may grillé, mais xamoo grille boo ko grillé amul problème. Xam nga am ma ne ko personnel bu ñëwee, dama yoon mais li coow li di bari yëpp, courant man maa ko war di publicité.
Ci yoon.
Yéen war a kenn waratul publicité courant, parce que courant man la amal affaire.
Yaay borom courant.
Man la courant, man maa war a nekk ambassadeur courant, parce que courant man lay jëflante. Mais femme bi dafa ree ba tëdd suuf pour nga xam ne rek doomu aadama bon.
Yàlla rek.
Nit ñi tey garabam te ñu ngi sant Yàlla.
Sant Yàlla.
Ñu Yàlla mayee kattan bu ñu ñëwaatee. Wax dëgg Yàlla ak doomu aadama yi. Pastef bi nga xam ne. Moo tax daal Pape, nañu góorgóorlu.
Bëggante. Yéenante jàmm. Parce que loolu rek moom des ci dëkk. Sénégal am na jàmm de par rapport avec les autres pays africains de.
Dëgg la de, dëgg la de.
Am na jàmmaa ngi fi de. Li ci des rek mooy nañu bëggante. Ki bokk ak sa morom société, bokk ak moom liggéeykaay bi, dañu yéenante jàmm. Parce que Yàlla mën naa la waatal ci Yàlla ni gal am dafa am doomu aadama yoo xam ne seen gàllaaju bopp. Gàllaaj bi gën ci gàllaaju doomu aadama mooy li nga yéene sa bopp nga yéene ko doomu aadama. Soo ko defee rek day noppalu ko. Te loolu nag, wax dëgg Yàlla, ngeen ci gën a góorgóorlu.
Voilà, c'est ça les aléas de la mort. Boo demee ba seen ko rek, da ngay delluwaat ci Yàlla quoi. Finalement waaraatekat la léegi moom. On va laisser le son may mun a balaa ñuy jëlaat kaddu bi à Bakary qui est là spécialement aussi pour ça. Bëri na ay laaj yoo xamante ni bëgg nga ko laaj Bakary.
Waaw, man li ma bëggal njëkk a laaj Gris Bordeaux moom.
Bakary dafa mel ni moom mu dafa nii.
Man kay Bakary, li ma ko bëggoon laaj, ñaata lay gagné ci Sadio Mané?
Bakary kay moom.
Non.
Lii laa koy laaj après, ca kanam laa koy laaj.
Gris, man li ma la bëgg a laaj mooy déjà di la féliciter ni nga doone ni nga tàbbee déjà président de l'association des lutteurs en activité. Léegi yaa ngi en activité, est-ce que tey am nga jotu nekk au service des lutteurs en activité? Est-ce que loolu tamit du la gàllankoor un peu? Mooy sama premier laaj.
Waaw, loolu moom, loolu mission la rek, nekk naa ci bien avant que ni ma koy désigner. Parce que tamit bon, man pour man mbir moom waroo ci mën a nekk rek. Yàlla teral la. Te bu ñu xamee tey làmb moo tax ñu xam ne. Te fépp fu ñu dem ci àdduna ñu ñuy honoré, làmb moo tax. Te ñu ci sant Yàlla bu baax, regretté wuñu ci dara ci ñu ci duggee jusqu'à présent. Tey nag mbir moo ci nekk nag, bon, di ci béy sa waar. Parfois mu am ay problème yu ci nekk yoo xam ne problème yu ci nekk mën nga muñ.
Ataaya bi, waaw.
Mën nga muñ comme say morom lu ci nekk, mais nag objectif yi du benn. Waaw, problème yi ci am bien avant que.
Merci madame.
Nekk naa ci di dox benn rôle boo xam ne comme samay morom yëpp. Engagé wu ci benn côté. Gis ci loo xam ne tey dafay gangrène affaire yi. Ma taxaw ci rek. J'étais seul bi ma nekkee ci loolu, j'étais seul ténor bu ci nekkoon. Ak suma ay frères, suma ay xarit, les Khadim Gadiaga, les gars yu bëri yoo xam ne daal nekkoon nañ ci. Gis ni làmb mi ngi am ay jafe-jafe, mbër yi ñu ngi am ay jafe-jafe si seen liggéey. Ñu taxaw di def ay revendications. Loolu nag moo ñu permettre tey affaire yi am stabilité ci côté yu bëri. Te loolu nag maa bien avant ñu naan Gris Bordeaux le président des lutteurs en activité, maa ngi mëne woon benn combat. Te loolu conviction la woon, ah. Conviction la woon bu mu àndaloon. Te Yàlla may ñu si dal ak fekkee.
Mais est-ce que du loolu moo jur ñu def le président des lutteurs en activité? Combat bi nga doon mënee, mën nañu rappeler ko téléspectateur, mooy combat bi nga doon mënee ci diggante lutteurs yi ak CNG, surtout dagg yi ñu leen di dagg ci seen combat yi nga xam ne doon koy
Non, j'étais pas le seul lutteur.
Non, bari na waaw association, mais yow lañ ci doon gën a gis ngay fës, dañ ko xamante ni vraiment dañ ci nekkoon di critique.
Non, peut-être maa ci nekkoon leader moo taxoon ma gën ci fës, mais.
Mais yaa ni woon CNG ay sàcc lañ na.
Waaw, loolu la quoi, loolu moo tax nga wax CNG ay sàcc la ñu wax.
Non, loolu histoire ancienne la loolu. Parce que tamit xuloo xuloo la.
Dëgg la.
Xam nga xuloo moom, xam nga.
Waaw, xuloo pour lu bari la de.
Xam nga li ñuy CNG, on n'est pas des ennemis.
Waaw, mais wax ju mel noonu doo ko wax gratuitement, dina am lu tax nga jékki-jékki jug wax ko, même bu dee xuloo ah.
Non, xuloo maanaam xuloo tey xuloo. Da nga naan rek tous les moyens sont bons pour déstabiliser kii.
L'adversaire.
Sa adversaire.
Adversaire. Mais tey xam nga on est en paix. On est en paix ak ñoom. Parce que jàmm ci la lépp xaj.
Dëgg la de.
Li ñu doon revendiquer mooy lan? Suñu biir liggéey yéen tey jii ma ñaanu ma ko Yàlla ba leen demoon ba sentir ni fii liggéey bi, xam nga, gisoon nañ seen bopp mu ngi metti ci yéen. Bu ñu kaasu dina am ñuy ngurnguru ci suuf. Dina dañoo demoon benn instant sentir ni affaire yi mu ngi metti suñu côté. Ngay bëree làmb ba pare dooroon takkusaan yu métti, dooroon te ay kurpañ ba boo yeggoo boo yeewoo suba teel sëlmu sax da lay të. Ñu dagg la 5 millions wala ñu dagg la 6 millions wala ñu dagg la 7 millions, xam nga. Yooyu moom doon metti, mais finalement tey xam nga Yàlla def na ci jàmm quoi. Ba nga xam ne nit ñi jox nañu nopp, xam nga ngay yuuxu Ngay yuuxu te kenn mënul laa dégg. Façon yuuxu bu ne ngay yuuxoo. Mais nag loolu trouvé na tey ba ñu bëri am changement, ay réformes yu bëri am ci làmb. Te coow jibul ah, parce que CNG suñu ay kilifa lañ. Xam la tey jox nañu bopp ba ñu déglu. Loolu moo jur lii tey. Tamit
Justement, sur le plan sportif, man li ma la bëgg a laaj mooy ñëpp gis nañu ni Ama, sa combat ak Ama Baldé taxawoon na benn instant, mais da nga jékki-jékki yoxosu, bëggoo dajee ak boy bi. Ndax da nga ragaloon ni bu la daanee nga dugg si saako yi, ou bien da nga jàpp ni waxtu wee jotagul pour daje ak Ama?
Yow foo déggee di taxawal?
Mais dama ko dégg, journaliste laa ko mais dëgg.
Dégg.
Waaw, da nga daw. Da nga daw combat bi si man ko dégg.
Dégg.
Waaw.